Dama waaru aji nogay, aji nogay nag déglu moom wax la waxtaan wax dëgg sala yaa ngi may dégg. Waale mën naa way, nit ñi bëgg nañ ko, waaye nag taxal ma xam leen Pape Diouf dafa yëngal de. Pape Diouf moom xawma lan la sangoo, waaye ouverture nuñ koy waxee inauguration stade bi moo yenu bës ba, moo yenu bës ba de, moo ko yenu. Macha Allah, yëngal na stade bi ba mu yëngu. Est-ce que Wally bu woyoon tamit li kii def dina ko def, li Pape Diouf def dina ko def? Maa ah doy na waar de, doy na waar, waaye daal lenn moom xam naa ko si moom. Wally nit ñi jox nañ ko bopp, moo nekk le centre du peuple, waaye stade bi moom ca inauguration bu su woyoon tamit dara du fa jar dara, du fa def dara. Pape Diouf dafa yëngal de, Pape Diouf dafa yëngal ak ñetti abdo mel ni koy maye doomam ak moom tam dara rëy na, waaye yëngal na, yëngal na stade ba de. Stade ba moom moo ko yëngal moom, ñëpp jox ko bopp mu woy, ñëpp jóg, ñoom Macky Sall ak ñëpp jóg jubilé, affaire yi neex, affaire yi neex. Wally moom bu fa woyoon tamit du fa woy lu kee woyul, du ko fa way, munu ko, munu ko sax, munu ko, munu ko, ndax Pape Diouf da koo mag nag ëpp koy sagar, ku la mag ëpp lay sagar, ku la mag ku nekk daal ëpp lay sagar. Ah, affaire yi doy na waar, lii showbiz bi kay kenn xamul lan la rek, moom kay doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar de, waaye de.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.